Ñoo ngi nuyu ñëpp. Tey la suñu première leçon boo xam ni ci wàllu signalisation la. Comme que panneau yi soo koy gis dafay fekk ngay daw, di leen xàmmee dafa war a gaaw. Loolu moo tax ñu def ko defin boo xam ni xàmmee ko dafa yomb loolu. Moo tax soo xoolee ñetti panneau yu simple kese ñoo am. Benn boo xam ni triangle la, maanaam ñetti wet la am, benn bu rond ak benn bu carré, maanaam ñeenti wet la am. Ba pare ñu yokk ci ay couleur. Loolu moo tax suñu bëggee signaler danger, dañuy def triangle teg ci rouge. Fekkee danger boo xam ne du sax, maanaam du yàgg, dañu ci yokk jaune. Suñu bëggee tere dara, dañuy jël panneau bu rond bi teg ci couleur bu xonq. Suñu bëggee forcer dara, ñu jël panneau bu rond bi teg ci couleur bu bleu. Fekkee dañuy bëgg a joxe yeneen information, maanaam di ay yeneen tegtal, dañuy jël panneau bu carré bi yokk ci bleu, wala ñu def ko mu weex yokk ci as bleu. Ñoo ngi sant ñëpp,